Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak ñun Télévision Futurs Médias. Alxames ju ne ci kàttanu borom bi ñu àndaat ak yéen seen émission li ci penc mi, fas yéene penco ponk boo xamante ni amees na yaakaar ni dina jariñ askan wi, jariñ Sénégal. Moo waral ñu prier ku mel ni professeur Penda Mbow. Soxna Penda Mbow nag, xam ngeen ne moom conseiller la ci présidence de la République, waaye tey ñu ngi ko gën a woowee file ci qualité historienne. Soxna si, maa ngi lay nuyu, rafetlu sa teewaay.
Jërëjëf Alaaji Assane, maa ngi lay fay, di nuyu sa téléspectateur yépp te rafetlu teewaay bi, di nuyu tamit ñi ma bokkal plateau bi.
Jërëjëf. Oustaz Pape Hann mu ngi ak ñun ci waxtaan wi moom it. Yaa Oustaz, maa ngi ziar bu baax.
Jërëjëf Seydina Assane, nu ngi lay nuyu, nu ngi lay ziar bu baax, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, ñaanal mboolem koo xam ne yaa ngi jàkkaarloog nun, nu ngi koy ziar ak kilifa yu baax yi ma bokkal plateau bi yëpp, di la ziar bu baax a baax gi.
Jërëjëf Hann. Keneen nepp gan, sëñ Khadim Sylla. Sëñ Khadim Sylla mooy xelal ci wàllu lépp luy diine, ministre intérieur. Sëñ bi Sylla, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Alaaji Assane, ñu ngi lay nuyu tey nuyu ak a siyaara mboolem ñi ñuy jàkkaarloo ak ñun ak ñuy dégg yëpp. Di ci jiital nag ñi nekkal ci plateau bi.
Jërëjëf. Docteur Kalignan, sociologue la moom it. Saa su ne penc mi bu nuy càmbar doxalin yi, dinañu daal di xalaat lan moo waral doxalin yu ni mel. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu man tamit bu baax, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, di nuyu aussi ñi nga xam ne moom laa bokkal plateau bi.
Merci. Waxtaan wi, mbokk yi, li ko waral nag mooy kàddu yu tukkee ci porte parole njabootu Seydi Hadji Malick Sy, Serigne Abdou Aziz Sy Al Amine, ci wàllu cérémonie religieuse yi nga xamante ni mooy xewi diine ak bariwaay gi. Kon yooyee kàddu waral ñu woote fi waxtaan wi di yu tukkee ci ku tedd ki Serigne Abdou Aziz Sy Al Amine.
Ñaanal sa waajur, waaw, baax na, waaye bu ko def nag xew, bu ko def xew la ci yàqoo la ci dem ci àll bi. Xam nga ñaanal sa waajur baax na, waaye daal doy na waar. Man ñun chef religieux la ñoo waroon daje réglementé ko, réglementé ko. Xam nga nag ci ban façon, waaye bu ñu daje xëy na du ñàkk ñu trouver solution, trouver solution bu ko réglé bu mu yem, ndax lu ëpp rek tuuru. Su ko defee ci wàllu réew mi itam noonu la. Ngeen nemmeeku nitu kaw yi ba tey am na ñoo xam ni fa ñu nekkoon jóge buñ fa, xamuñu dara, te dafa laaj ñu xamal leen.
Kàddu yi Serigne Abdou Aziz Sy Al Amine, ñu ci gërëm bu baax Cheikh Anta Diop mi nu ko taataanali woon fële ca diwaan gu tedd ga Tiwaawoon, àndoon ci ak caméramanam Latir Sey. Ñu daal di xam naa jox seen jigéen mbokk yi kàddu gi laata ñuy ñëw, n'est-ce pas, professeur Penda Mbow, njàngat bu njëkk ban ngay def ci kàddu yi sëñ bi ñeel cérémonie religieuse yeeg bariwaay gi?
Jërëjëf Alaaji Assane, ginnaaw bu ma nuyoo mbokk téléspectateurs yi di ko baamtuwaat. Sëriñ Abdoul Aziz dafa def liy cëram ci Sénégal, def liy cëram ci diine ji, yëkkati kàddoom wax loo xam ni nii xaj na ñu mel ni ñun daawoon nañ ko faral di ko wax, waaye barke bi nekk ci kàddoom mën na am nekkul ci sunu bos, ba tax na moom dinañ ko déglu. Réew buy dox, bu ñu demee ba ci jëmmu jamono ni réew mi doxee, ku ne danga ko war a càmbar, danga ko war a xool. Lépp luy am ci àddina di dox, bu ñu demee ba muy yàgg war nañ ko seetaat, gëstu ko, am luñ ci defar, am luñ ci jubbanti, ndax looloo tax réew di jëm kanam, moo tax réew di askan di jëm kanam. Duma mën lu dul rafetlu kàddu yi jóge ci kilifa ku tedd gi muy Sëriñ Abdul Aziz, ndax Sénégal nag lu ëpp tuuru, te réew buñ ko bëggee defar itam, bu ñu toogee ba muy yàgg dañuy waxante dëgg. Ma ñëw nag di expliquer très rapidement lan moo waral lii ñuy tuddee tey ay cérémonie, maanaam causerie yi, waxtaan bi ni mu demee. C'est que relation bi ñu am ak diine ñun Sénégal moo ko waral. Xam nga dañu nekk réew moo xam ne nii wax moo ëpp ci sunu lu ñuy jëfandikoo.
Bind bokkul woon trop trop ci li ñuy jëfandikoo. Te boo xoolee histoire société yi nga xam ne yépp dañu toll woon foofu, seen façon wu jàngale mooy comme nii ñu koy defee tey. Ki nga xam ni moo am accès ci mbind, am accès ci xam-xam, daf koy jël jottali ko ñi ko amul, te loolu mi ngi koy def ci kàllaama, ci kàddu. Du ci réewu jullit rek la amoon. Réewu tubaab yi noonu lañ daan doxale. Da nga daan gis comme nii ñu koy waxee rek, kuy taxaw ci buntu mbedd, taxaw taxaw ak xam-xamam, di ko firi, di ko wax, ku romb ñëw taxaw di ko déglu. Noonu la ñu daan doxe. Waaye nag bu ñu demee ba jëmm jamono ba soppeeku am tamit, nañuy seet lan mooy war a am njëriñ ngir réew mi, lan mooy war a am njëriñ pour askan wi. Ma delluwaat ko baamtu rafetlu kàddu yi nga xam ne dafa jóge ci kilifa gi, muy loo xam ne ñun dañ ko yàgg di wax, waaye mën na am jottali ñu woon ci fi mu yegg.
Très bien. Jërëjëf professeur. Yaa Oustaz, yéen di ngeen am benn taxawaay bi ci xew yi. Manees na leen a laaj sax laajub tooñ, mbaa du yàq seen marché yi bu ñu wàññee xew yi?
Jërëjëf si Assane, Adja Penda, jërëjëf, kàddu yi rafet na. Ñaanal Serigne Abdoul Aziz Al Amin mu yàgg fi lool te wér ak njabootu Seex Seydil Hadj Malick yëpp.
Amiin.
Xam nga Sidna Assane, yonent bi moo waxoon ni balligu anni walaw aayatan, na ngeen ma jotalal donte benn aaya la. Maam Cheikh Omar Foutiyou Tall radiyallahu anhu dafa ni lépp lu ñu tooñ am na déjjitu ba mu des diine yàlla ji. Tey képp koo xam ne rey nañu mbokkam mbaa ñu tooñ mbokkam mbaa ñu tooñ ko, dina porte plainte mbaa mu am ak ka ko tooñ problème ba mu des diine yàlla ji. Nee na diine yàlla ji bis bu ne ñu ngi koy yekk lu ne te kenn waxul. Li kulli qatilin naihatun yanuxnahu wa laysa ala diine al muhayminu naixu. Sëriñ Abdul Aziz Al Amin nag dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoo téye diine ji, bokk ci ñi nga xam ne ñoo téye l'islam bi. Yàlla may ko, yàlla nag fi yàlla gën a bàyyi mu wér, mu fekk ñetti génération. 1957 25 mars la Sëriñ Babacar wuy juróom génn àdduna, te booba muy gën a nekk tout tànk ci suñu nopp la ko Sëriñ Babacar bàyyam wóolu woon. 57 ba 97 Cheikhul Hadji Abdou def ko muy porte parole kër Cheikh Seydi Hadji Malick. Mu dem Seydi Mouhamadul Mansour jox ko, mu dem Serigne Cheikh jox ko ko. Kon moom mu wër àdduna bi, wër réew mi, tànt bu ne taxaw na fa. Dem na ba Serigne Abdou xam ñiy def te yàlla rek tax ak ñi nga xam ni ñu ngi def te yàlla taxul. Am na ñoo xam ni la ko ci metti dëgg mooy ñi ci ñëw te bokkuñu ci, ñi ci ñëw leneen indi leen. Yàlla waxoon na ko Seydina Muhammad, am na ñuy ñëw ci yow fe naan yaay dëgg la, naan ko yow la ñu bëgg, te fekk dara amul. Ne ko xeexal ak ñoom nag, yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kufaara, mais lam ci teg mooy wal munaafiqiina. Sëriñ Abdou nag yàlla may na ko ci xam-xamam, yàlla may na ko ci dox bu mu dox, yàlla may na ko ci xam doomi aadama ak li muy recevoir bis bu ne. Mu war a taxaw ñi nga xam ni taxaw bokk ci ñi nga xam ni ñoo war a défendre réew mi, waaye défendre diine ji, waaye itam défendre kër gi mu bokk. Nga xam ni maamam Cheikh Seydi El Hadji Malick la mu waxoon dani ala azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu. Kaay leen ñu màggal guddig juddug Seydina Muhammad bu fekkee lu araam amu ci. Waaye léegi sunu tànt yi bari na ci loo xam ni da nga fa dem ba jóge fa, doo fa am yàlla, doo fa am yonent bi, ndax bari na jigéen ñoo xam bu ñuy ñëw sax dañuy greffage lu ñu muuru, te malaaka yërmande dafa dugg. Loolu metti sëriñ bi.
Ah, yow tant yooyu ànd nga ci ñu daaneel bâche yooyu?
Déedéet, maanaam sëriñ Abdou waxul ñu daaneel baas, dañuy nañ ko réglementé. Réglementé bi mooy nañu taxawaat ñun ñi ak ñi ñuy ñëw di ñu sant conférence mbaa ñi ñuy sant gàmmu. Sëriñ bi wax na ak ñun, ñu wax leen ni bu ngeen di defati def leen te yàlla rek tax. Jigéen ñi ciy ñëw wax leen ni bu ñuy ñëw na leen yàlla indi, na leen Seydina Muhammad indi. Sëriñ bi missionnaire la boo xam ni l'islam bi rek a ko ñor.
Très bien, jërëjëf yow Saas. Sëñ Xaadim, ci wàllu woowu ba tey rek njàngat bi nga ciy def, ndax xëy na mbiram dégg-dégg la rek, waaye ku ne xam nga ni nag am réew nag manifestation religieuse yi bari fa moo ëpp pomi, moo gën fu pomo bari.
Dëgg la Alaaji Asan, xam nga sëriñ bi comme ni ko ñi ma jiitu waxee, dafa yëkkati kàddoom, ñi ngi jiital sax sant ko, gërëm ko bu baax, rafetlu lool kàddu gi nga xam ne yëkkati na ko ci waxtu wi nga xam ne Sénégal soxla na ku mel ni moom, mu yëkkati kàddu jëme ko ci lii mu ko ci jëme. Ndax nag xam nañu ne kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo fi sos lii, lu baax rekk lañ ci jublu woon, muy dajale mbooloo mi pour fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Wala fàttaliku kenn ci góor yàlla yi, xam nañ ne kenn ku nekk mën nga koo defee sa barab. Waaye nag bu mbooloo àndee defandoo ko, dafa am leneen lu mu doon jur, muy bokk ak wëlëre yi ak taalibe yépp dañu daje renouveler seen kóllëre seen diggante ki tax ñu daje, waxtaane bokk gi, waxtaane kóllëre gi. Taalibe yi itam loola nekk occasion boo xam ne kilifa gi dana mën a yeesal maanaam ay ndénkaaneem di gën a moom. Mu nekkan loo xam ne lu aman solo la, waaye nag ca ba mu nekkee loo xam ne dafa yem. Pour jàngat bu gaaw, pour nga xam ne yëf yi daf doon raam ba yàgg muy waaxu, ba yàgg nag mu xelu xel woo xam ne yéeme na.
xelu
Moo di ba l'an 2000 ñun fële ci kër gee muy ministère de l'intérieur mi nga xam ne moo nekk ki ñu jaarale diggante ak këri diine yi ci lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu diine. Li taxawaay yi nga xam ne état moom lay defit ci xewi diine yi, ci moom lañ koy jaarale. Li nga xam ne tey aju na ci moom mu def ko, la ci ajuwut ci moom it mooy coordonné diggante borom xew ak ñam aju. Ba l'an 2000, 18 événement képp moom la ñu aman ci biir réew mi boo xam ne état dana ci intervenir. Bi ñu demee ba 2006 àgg nañ ci 370 événements. Bi ñu demee ba 2009 àgg nañ ci maanaam 704 événements. 2012 bi président Macky di toog, noo ngi ci 1400 événements. Décembre bii génn 2014 noo ngi ci 1760, te comptabilisé wu ma li nga xam ne moom la ñu jot diggante décembre ak léegi.
2014.
Te bari na bariwaay boo xam ne buñ la ko waxan sax da ngay yéeme. Seetal nag, jóge ci 18 ñëw ci 1760. Loolu kon mbir la moo xam ne am na ci loo xam ne sax ku ñu koy wax te xamoo dëgg-dëgg ni mu demee, da nga koy jàppe nag loo xam ne tey sax ay lépp la. Ndax mënoo comprendre jóge ci 18 ci diggante bii ñëw ci 1760.
Ca bu ci ne état daf cay dugal loxoom.
Benn bu ci nekk dafay am yu muy maanaam état. Xam nga li ci yéeme, li tax ñu war ko waxtaanee, mooy xam nga ñu bari dañuy jàpp ne état bâche ak chaise yooyu muy joxe ak lim ciy joxe sax lu mu am la. Xamuñu ne da koy loué. Location la boo xam ne tey lenn lu ci nekk bis benn bu ne lii maanaa tey da ngay gis léeg-léeg koo xam ne dafay ñëw demandé ne leen dama bëgg mu ñëw 5 jours avant xew mi pour ñu mën koo taxawal, nga may 3 jours après ngir ñu mën koo dindi. Léegi xamul ne bis benn bu ci nekk maanaam dañuy fay. Beneen bi ci des muy li ci gën a doyaat dolliwaat dépense yi mooy du ñu yem rek ci abal la ko, mais imagine la, xam nga comme état moom day ci seex la, mënta ki jege ak ki sori la yemale. Événement boo xam ne à maanaam 500 kilomètres de Dakar la nekk, nga war a jël ay bâche def ko ci benn camion mu daw 150, mu daw 500 kilomètres, bàyyi ko fa dellusiwaat à vide. 5 jours wala une semaine après mu dem delluwaat ko, mu nekk léegi 2000 kilomètres. Kooku aller bi képp bu ñu seetan maanaam njëgu carburant bi donc war naa mën a louer ay bâche Sur place.
sur place.
Te am na ci yu bari yoo xam ne tey da ngay dem léeg-léeg am ko ku demandé, nga wax ko mu ne la ah man kat wax dëgg yàlla sax man kii, waaye nag comme lu ñëpp bokk la dañ koy séddale rek, kenn gënuma cee yey, ah ma laaj sama wàll. Parce que bu fekkee ne li nga jàpp ne soxla woo ko, laajoo ko, dañ lay fàtte ba li nga soxla ñu war la koo jox, bu ñëwee duñ la ko jox. Nga xam ne am na ñoo xam ne toppandoo moo tax sax, waaye soxlawuñu ko. Ndax li la koy waral mooy avant 2000 bii tey nit ñi ñu ngi doon xewle. Am na ñuy laaj ñoo xam ne ña nga doon xewle di taxawu seeni xew ci seeni nam ware, ci seeni tànt ak seeni sees, seeni daayira wala seeni njaboot, wala ñoom ñu di ko def te soxlaaluñu état dara te wàññiwu leen dara.
Donc kon noonee boo ko seetee mën nañ maanaam benn impact boo xam ne maanaam bâche ak matériel boobu daanaka am na ko. Amul te mënan naa am nag njariñ. Muy lañ fay dugal. Am na yeneen doléance yoo xam ne tey am nañ ko.
Mën nañ ko faa def.
Yoo xam ne tey askan wi wépp ak njaboot yi dañ cey gis seen bopp. Te état war koo def. Dugalan foofa loola, yaakaar naa ne buñ ko seetan moo ëpp njariñ ci fi muy dugg.
Dëgg la, jërëjëf sëñ Khadim. Lu ci mel ni sax xëy na poste de santé yeeg forage yi panne ci dëkk yi, communauté rurale yi, loolu lu wér la. Sëñ Kaali, ci wàllu njàngat sociologique bi de ci doxalin yi ma riirandoo gi ma toppandoo gi, yow ban njàngat ngay def ci xew yu bari yi, surtout diine ji ak fi ñu ko yóbbu léegi?
Ah, jërëjëf. Donc maa ngi lay gërëm, di gërëm ñi nga xam ne ñoom laa bokk le plateau bi. Comme ni ma ko waxee sànq, bëgg rek laata ñuy tontu ci laaj bu am solo bi, ñu taxaw seetlu ci ki nga xam ne moo wax ak lu tax mu wax. Ki wax Alamine la, xam nañu ko, régulateur social la. Li tax mu wax, jàpp naa ne day firnde li sëñ Xaadim wax léegi, te mu joxe ay statistiques yu am solo, jóge ci 18 dem ba ay mille et quelques. Mi wane donc mbir mi xaw na jéggi dayoo. Pour man dafa seetlu rek ne li newoon bu njëkk ba newatut. Am na ci ay pratiques yi nga xamante ne bi ci cérémonie familiale yi la ak cérémonie religieuse yi nga xamante ne mi ngi xew ci suñu société bi, te di am ci anam yi nga xam ne xëy na du anam yu ñu sopp lool bu dee ci wàllu diine la ñu nekk. Bu dee ci wàllu aada nag, fii lañ ko fekk, moom la ñuy pérenniser. Li ma ci bëggoon wax ci cérémonie familiale yi ci gën a am solo ñett la yi nga xam ne man dama jàpp ne sax ay farata la. Nit ku gane àdduna, ñu koy ngénte. Nit ku ñuy maye wala ku ñuy dénk soxna wala jabar, muy mariage, ak ki ñuy denc di ko jégal boromam ki nga xam ne faatu na. Mooy ñetti étape yi gën a am importance dans la vie d'un individu. Te yëpp boo ko xoolee ci Sénégal jamono yi ñu toll, effectivement li ñuy wax ostentation bokk na ci. Muy li nga xam ne xëy na kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñu ci bëri xëy na duñ ko rafetlu ndax li bees li nga xam ne moo ci dugg, muy mumbaay gi ak puukare gi ak foo gi. Boo jëlee ci wàllu diine aussi, foofu la gën a jege dayoo pour man, ndax damay wax sous le contrôle du professeur Penda Mbow, ñun dañuy vivre li may wax les survivances d'une pratique païenne ou ceddo. Parce que tamit bu ñu fàtte ne suñu société traditionnelle yi ay société ceddo la ñu woon. Xamoon nañu fête, xamoon nañu mumbaay, xamoon nañu li consommation ostentatoire, li ñuy woowee tey yàq ak wanewu, maanaam paraître. Alors loolu su amee ñu koy nemmeeku ci société bi ñu toll nii tey, effectivement jar na ñi mel ne Al Amin ak ñeneen taxaw ne kat mbir mi nañ ko réglementé. Su ma taxawee ci wàllu cérémonie religieuse yi, nañ ma baal nag, waaye dañuy seetlu rek ndax ci société bi lañ bokk, te it dañuy dem di fekkee ñu nit léeg-léeg ñu invité ñu. Da ngay gis ku ñëw naan dafa am jàng, quelle que soit communauté bu mu bokk, daal di def ay li ñuy wax parrainage, tuddee ko lu toll ci 10 ba 15 nit yi nga xam ne ku nekk dana la lim am ci lu mu séntu ci yow. Loolu pour man marchandisation des relations sociales dafay dugg. Bu duggee diine day daw. Bu diine dawee nag, effectivement li fay tax nit ñi toog, pour man nekkatul cadre religion, cadre folklore la ak mumbaay. Moi je pense que loolu la sëriñ bi bëgg ñu réglementer, bu dee mënuñu ko moytu wala ñu bàyyi ko. Donc c'est une formule très polie pour man de demander vraiment, en tout cas de prôner l'interdiction sax pour man. Parce que xam na ne aussi comme que Sénégal la ñu nekk, mën na ne suñu tradition la, mënuñ tëb tëb rek ne dañ koy interdire, waaye réglementation bi pour man coercition moo ngi ci. Ndax format bi nga xamante ne bi tey façon xeetu jàngu yooyu, du ma ne nag yëpp nag, waaye am na ci yi nga xam ne sérieusement je pense que bu ma nee rek diine moo ko tax a jóg, waaye même bu ko diine taxee jóg aussi am na leneen li ci rax li nga xam ne xëy na loolu moo tiital ñi nga xamante ne bi ñooy régulateurs sociaux yi, wala ñi nga xam ne tey ñoom ñooy saytu les phénomènes yi nga xam ne ñooy xew ci suñu société.
Jërëjëf docteur Kaly Niang. Ci kanam tuuti dinañ dellusi ci plateau bi ngir xool nag yan levier ci la ñu war a jafandu nees di def nag ba egsi ci wàllu réglementation boobu sëñ bi bëgg, maanaam yoonal gi. Dañuy dem ba Abidjan ak économiste bi di Moubarak Lo. Moubarak, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen fay, El Hadj Assane.
Jërëjëf ci sa ànd ak ñun Moubarak. Ginnaaw boo defee rapidement sa jàngat xëy na ci kàddu sëñ bi, yow nepp économiste, lan nga gis? Est-ce que jàpp nga ni day suuxal économie bi? Bu dee c'est le cas, nees mën a def ba tàqalikook lu ni mel?
Waaw, jërëjëf. Xam nga ay fête moom, soo jëlee Sénégal, man nga jàpp ne fi ñu toll nii ci année bi 14 fan ak ñeent, muy 14 jours. Moom lañ dul liggéey teñ la koy fay ci su dul say congé, mooy 14 fan daal lañ am ci ay fête. Am nañ 1er janvier, am nañ 4 avril, 1er mai. Loolu mooy fête yi nga xam ne disons mën nga leen tudde yi ñëpp di feete. Léegi am na juróom-benn fête yoo xam ne chrétienne la, soo ci boolee 1er janvier sax juróom-ñaar la. Feetu yi jullit yi feete moom juróom la, mooy Tam Xarit, Màggal, Mawlud, Korité ak Tabaski. Soo boolee loolu yëpp mooy nekk 14. Soo ko comparé ak dëkk bu mel ne Corée du Sud, Corée du Sud am na 18 ci ay fête ci at bi, muy 18 jours. Kon Corée moo ëpp li muy feetu Sénégal. Waaye soo jëlee Organisation internationale du travail wala nga jël ñi ñuy wax OCDE te ñu nekk Paris, suñu calculer gis nañ ne coréen moo ëpp li ñuy liggéey ci dëkk yi nga xam ne ci dinañ leen fekk bu yu développé, ndax coréen bi dana liggéey 2163 heures, moom lañ calculé woon 2012, alors que soo jëlee sénégalais bi, soo ko comparé coréen bi, sénégalais bi du weesu ay 1600 et quelques heures. Donc coréen bi moo ëpp Sénégal fête, ëpp na ko 4 fan, waaye dana ko ëpp li muy liggéey ci ay waxtu, daanaka lu ëpp 400 waxtu, muy 400 heures. Donc problème bi du fête. Même jàpp naa ne sax Sénégal am na 2 fan yu ñu war a yokk ci fête jullit yi en tout cas, parce que xam nga soo jëlee lu mel ni Tabaski, bisu Tabaski rek mooy fête, alors que ku jàng diine danañ la wax ne aj mooy Arafa, mooy bis bi nga xam ne moo jiitu Tabaski. Soo tabaskee aussi ci àll bi, nga xëy suba war a liggéey, xam nga loolu kenn mënu ko. Donc bis bi jiitu Tabaski muy le 9 ak bis bi topp ci Tabaski, normalement dañ ko waroon a feeti Sénégal, muy 3 fanu Tabaski. Loolu sax la ñuy wax, xëy na sax 3 fan yi suñ koy wax yu tegi ci Tabaski la, waaye waroon nañ ko mën a jël. Donc pour wax la Sénégal, problème bi pour man du problème mu fête yi, ndax fête dafa am beneen dimension boo xam ne weesu na li ñu koy tuddee, ndax dafa bokk ci nit ki mu dund dund goo xam ne day def économie, waaye également da ciy dundaale waajal alaxiram. Donc nañ jàpp équilibre boobu. Maintenant su fekkee bëgguñu mu am impact ci économie, am na benn idée boo xam ne mën nañ ci waxtaan ci biir Sénégal pour may nit ki mu mën a dund dund gi mu bëgg, mooy boole àdduna ak alaxira, mais en même temps bañ a gaañ économie bi. Moo tax ma xalaatoon mën nañ d'accord su fekkee ne yokk nañ feet yi wala bàyyi ko ni mu mel, xëy na yokk ci ñaar yooyu ma tudd, waaye ñu wax travailleur bu ne mu def effort. Xam nga am na vacance lu mat daanaka weer, mu nangu xëy na def effort ci fête yooyu mu am, nga xam ne ay vacances am la, mu wàññi ko pour mu mën a remplacer fête yi ñuy jël ci biir année bi. Man solution boobu laa gis pour que ñu mën ko dugal ci biir société bi. Waaye nañu bañ a souvent soo déggee ñuy attaqué fête yi aussi, benn boor rek lañ koy jëlee, te Sénégal nag ñun ñëpp a ko bokk. Nañuy respecté nit ñi aussi, parce que nit ñi dañoo am gëm-gëm, du jaagee ne rek dañuy dund pour liggéey, waaye dañuy dund aussi pour waajal ëllëg.
Voilà, Moubarak, jërëjëf ci xalaat boobu nga daal di jibal jëm ci wàllu teqas lëf ci congé liggéeykat yi. Ñu ngi lay gërëm di la sant. Du ñàkk xëy na balaa émission bi jeex, su ko temps bi maye, ñu àndaat ak moom Moubarak Lo di économie si ñu koy jaajëfal. Soxna Penda Mbow, ci wàllu maintenant nees mën a def ba yegg ci li ñu bëgg, maanaam yoonal gi, réglementation, ndax yëf yi quand même du yomb de.
Balaa may dellu si tontu si sa tontu bi, dafa am lu ma bëgg a wax, yokk ko ci li Sëriñ Xaadim Silla wax. Tey bu yàgg ba, xew-xew yi fi amoon dëgg-dëgg ci Sénégal mooy gàmmu Tiwaawan, màggalu Tuubaa, muy ñaari këri diine yu mag yi.
Bu bés ba dellusee, ñu gàmmo Njaasaan, gàmmo Pir. Mu xaddamu maam Alaaji Maliki, bu ma jëlee côté Tidiane, ku nekk bu bésu gàmmo ñëwee yaa ngay toog ca bërëb ba mu la dëj, nga gàmmo fa, ñu jàng fa, waxtaane fa juddu yonent bi, wax li ñuy wax, ñaan, yeesalaat ñaan yi, ñu dem. Lan moo xew léegi? Li xew léegi tey, soo ko xoolee ci économie, man fekke naa tabaski Tunisie, fekke naa tabaski Maroc, waaye nañ koy defalee ak nañ koy jëfandikoo moo ëpp fuuf rationalité liñ koy defee fii ci Sénégal. Tey jii bu fekkente ni yow da ngay organiser xew-xewu diine, liñ cay dépenser ak lañ cay def, maanaam ci diggante togg yi, yàkk bi, bernde bi, rey xar yi, rey jur gi, rey ganaar yi, buñ ko xoolee nekk na lu rëy ci impact ci économie dëkk bi. Te du rek ay bâche ak siège la ñuy laaj état bi. Dinañu laaj état bi lu jëm ci ceeb, dinañu laaj état bi lu jëm ci xaalis, service su état bi ñëppay joxe, ba ci ambassadeur yi nga xam ne dañ fi teewal seeni réew, dañ leen di demander ay participation. C'est-à-dire système la boo xam ne nii dafa dem ba nga xam ni li muy jur ci levée de fonds war nañ ko càmbar, gëstu ko, ndax loolu la diine wax, gawma ni loolu la diine wax. Ñu dellusiwaat, ma gis rôle ministre bi nga xam ni moo nekk ci diggante état bi ak ñooñu di doxal ak xew-xew yooyu. Waaw, bu fekkente ni tey bu ñuy jëloon CRD, nombre CRD yi ñuy organiser ci at mi, suñ ko xoolee CRD yi ci ëpp préparé xew-xewu diine la. CRD yi nga xam ne dañ koy consacré ci ouverture des classes wala CRD yi nga xam ne dañ koy consacré ci affaire santé, buñ ko xoolee lu néew la par rapport ak CRD yi nga xam ni dafa jëm ci xew-xewu diine, alors que ministre de l'intérieur rôle am dëgg mooy assurer kaaraange Sénégal. Ñu dellu siwaat xew-xewu diine yooyu, suñu jëlee lii ci police, lii ci gendarmerie pour ñuy assurer sécurité xew-xewu diine yooyu, tey dinañu dem ba nga xam ni sécurité routière beeg yeneen façon sécurité yi xaj na amuñu nit yu doy yoo xam ne danañu mën a assurer loolu. C'est que il faut que ñu waxtaan ko, waxtaan yu xóot question yi.
Maintenant, professeur, dogguma la, mais ku wax lii wax la ca des, parce que aussi les autorités qui ont encouragé cette façon de faire depuis, parce que ñoom it ay dividendes politiques yu ñu ci daa am, dem ci tente yi ñu parrainé ne way sëñ bi jàppale na président wala mu ngay jàppale ministre sangam nangam.
Ma terminer nag ci li ngay wax. Waaw.
Loolu aussi.
Waaw, xam nga loolu amoon na. Léegi sax bu fekkonte ne xew-xewu diine yi, parce que gouverneur am na, préfet am na, gouverneur moo toogal quand même ci région yi l'exécutif. War na am loo xam ne nii tey gouverneur yi war nañ ko mën a dox ngir exécutif bi. Waaye bu ministre bi ñëwul, dafa mel ni kenn ñëwul. Koo yebalul mu ne daf maa xeeb, daf ma fonkul, moo tax. Waaye léegi nag ministre boobu dafa am luñ ko sos lu mu war a liggéey ci réew mi, nañ ko bàyyi mu def loolu. Gouverneur yi ak préfet yi mën na am ñoom mën nañ fa toogal exécutif bi. Ñu dellusiwaat nag léegi ci li nga wax ne niñ koy defaree. Man niñ koy defaree, ni ma ko gisee mooy ñu waxtaan tey nii Serigne Khadim def, wone ni lii la jóge, fii la jóge, yegg si fii, nañ def ay études, xaali nañ ko wax lan lay jur, ban impact lay am, sans démagogie. Ñun ñëpp a gëm yàlla, ñëpp ay jaamu yàlla. Waaye yàlla tey li ñu indi ñun fii ba ñuy def ay gàmm, ñu koy tuddee soufisme. Soufisme mais amul lu ko gën a nekk pratique individuelle, mooy loo xam ne yow yàlla ngay jàkkaar lool di ko jaam. Loolu mooy dëgg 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 véritablement soufisme. Mais nag léegi dañu dem ba nga xam ne loolu yëpp génn nañ ci, dafa nekk plus un phénomène social qu'un phénomène religieux. Buñ ko delloo nag ci diine rek, problème du am. Waaye société bi, société d'ostentation bi ñu am, moo yàq nag lépp. Léegi nag liggéeyu sensibilisation la, waxtaan, xool lu muy jur.
Ok.
Mais nag balaa boobu tamit nañ def ay études yu sérieuses, wane impact bi muy am ci société bi ak li nga xam ne tey jii xañ na ko liñ ñuy laaj. Parce que itam bu ñu bàyyi woon comme ni ko Serigne Khadim waxee sànq, forage yooyu nga tudd dañ ko soxla pour suqali mbay mi, dañ ko soxla pour suqali jur gi. Tey jii ku bëgg a feebar da nga bëgg a faju, xaalis boobu buñ ko mobiliser jëmale ko ci développement. Tey man bu ma nekkee taalibe war a dem sama gàmmu, dama war a cotiser.
Bu yàgg ba maa ngi koy fàttaliku sama ñoom jamono papa boobu temps ñi ngi am daayira maam ay maam waraaj jéen ñoom maam Roqee Ja, mais nit ñi dañ daan cotiser préparer seen gàmm, waaye duñ ko laaj ci état.
Jërëjëf soxna Penda, yaa ngi ne nañ ko delloo ci diine ji. Yaa Oustaz, delloo ko ci diine kat mooy kan nag kilifa diine yi nag jël mbir mi seen bopp nag wax ak taalibe yi nag.
Jërëjëf Sina Assane, jërëjëf Adja Penda. Jël mbir mi seen loxo comme la sa maam Cheikh Seydil Hadji Malick waxoon, dañu jamono li ko yàq mooy ki xamul te xamul ni xamul te xamuluñ ko ni xamoo, nee na kooku lu yàq mooma. Nee na li yàq jamono mooy ki xamul te xamul ni xamul te xamuluñ ko ni xamoo. Waaw, nee na lu yàq kooku lu yàq mooma. Wa min ajabil ashyaai annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri. Yow xamoo te xamoo ni xamoo te xamoo lu ñu ni xamoo. Imam Shafii radiallahu anhu dafa wax ni boroom xam-xam yi jëfandikoo seen xam-xam, mu ni bu ñu nekkul wëliyu, yàlla amul wëliyu. In lam yakun al ulamaau al aamilina awliya allahi, mu ni fa laysa lillahi waliyun. Kii wax tey nag doomu Cheikh Seydi El Hadji Malick la. Kon anna abna Cheikh El Hadji Malick kaanu rafiqina fi l ilmi waaye wala amalil xaalisi. Sëriñ Abdul Aziz Al Amin jëf ju yiw lay jëf, jëfam jëfi yiw la, waaye itam war a xam-xam nekk ci réew mi, ngay sëriñ am ñu nekk ci sa ginnaaw, ñoom ñëpp nga war a waxtaan ak ñoom. Adja Penda wax na man de bari na gàmm yu may dem ak conférence yi may dem, ña ko organiser ñooy cotiser seeni bopp, ñooy cotiser. Xam nga Serigne Khadim wax na léegi ne fi mu toll toll nañ ci 1000 et quelques gàmm yeeg conférence yi, ëpp na 5000, ëpp na 5000, état bay jot 1000 rek. Mais am na ci ñoo xam ne seen loxo ak seen i mën-mën àgguñ ci état ba, te daañu conférence, daañu louer baas, daañu rey ay nag, daañu def lépp. Am nañu ay dëkk yoo xam ne àgguñu ci état, am na quartier yoo xam ne àgguñu ci état, waaye dafa am ñeneen ñu ñëw ci biir ñoo xam ne bokkuñu ci. Te seeni conférence, seeni gàmmu, lépp yëfi caaxaan la. Ay sina seen man danaa dem ci conférence yenn saay mu ñu ni ma 18 heures nga war a ñëw, 18 heures mu ñëw ba 22 heures duñu ma jox micro bi.
Di fa wax lan?
Di wax maanaam puukare. Am na ci ñoo xam dañuy puukare di gërëmante, te ñaar yi tax a jóg nit ñi mooy yàlla ak rasulullah yi. Da ci am ñoo xam ne dañuy namm waxtaan Sayyidina Muhammad. Waxtaan googu mënuñu koy am fenn fudul ci gàmmu yi ak ci tant yi. Am na ñoo xam ne nag gàmm leen tax a jóg. Bu gàmm jotee kenn nay sànni kàddu, ñu jox jàngkat bi mu nettali guddi, mu nettali ay jikkoy rasulullah yi, nit ñi waaroo ci, nit ñi jàngee ci, ku ci nekk dellu ca. Conférence yi it nañu jël thème wax jikko jamono bi nga xam ne jikko yi yàqu na. Président de la république la mu wax, ku koy dimbali na ko dimbali ci jikko yi nga xam ni yàqu na ci biir réew mi. Ci koor gi invité nañu ndogu lenn ci islamologue yi waxtaane ci télévision yi ak rajo yi. Ba ñu demee li mu ñu wax, na ngeen ñu dimbali ci waxtaane jikko yi. Kon boobu ba tey dañu ñu di waxtaane jikko yi. Waaye Sëriñ Abdul Aziz Al Amin kilifa la goo xam ni taxawaay yonentu la yor, ndax Sayyidina Muhammad moo ni al ulamaa warathatul anbiyaa yi, borom xam-xam yi ñoo fi wuutu yonentu yi, te yonentu yi asina seen mission mooy moo daan di gindi nit ñi, daan defar nit ñi. Waaye Sëriñ Abdou nag yitteem dëgg mooy fexe nit ñi baax, fexe nit ñi na maam Sidil Hadji Malick daan def, daan defaree xel ya. Am na ñoo xam ne ña ngay fàq di dem, mais ànd ñoo seen xel. Am na ñuy ñëw ci yow Sidna Assane wala ci mbir boo ànduloo sa xel dina la dugal ci tooxi doona. Moo tax mu ni nañu réglementé mbir mi, xam ñi yàlla tax a jóg, xam ñi Seydina Muhammad tax a jóg, xam ñeneen ñi nga xam ni seen yitte dëgg mooy tilimal diine ji. Da ci am ñoo xam ni dañu taxaw pour tilimal l'islam, dañu taxaw pour tilimal këru diine yi, dañu taxaw pour féewale këru diine yi. Tey ñaari Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, yàlla na fi yàgg te wér, Serigne Sidi Mouhamadul Mokhtar ak mboolem xalif généraux yi, bu ñu tëju woon ci benn néeg 5 minutes génn, waxuñu kenn dara, léegi réew mi réglé.
Jërëjëf yaa Saas. Balaa may jël sëñ Xaadim, ma jël sëñ Ahmad Sourang bi ma ne mu ngi ci ligne bi téléphone bi. Sëñ bi Sourang, maa ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Dañ bëggoon participer ci émission bi.
Jërëjëf.
Allo.
Ñu ngi lay dégg.
Allo. Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg sëñ bi.
Bëggoon participer.
Voilà, ci kanam tuuti ñu jël keneen bi. Sëñ Xaadim, ci wàllu nees mën a def ba wut solution bi, ndax wax nañ ko waxtaane, mais ba tey de façon précise gisaguma yoon.
Yoon mën naa am, parce que bu fekkee volonté politique am na rek. Ndax bu njëkkaa, comme ni soxna si waxee, dañu doon def ñeenti tariqa yi nga xam ne ñoo gën a mag ci réew mi, ñoo fi nekk.
La xaadiriya, tijaaniya, muridiya, layeniya. Benn bu ci nekk ñu seet événement bi nga xam ne moo boole kër ga yépp, maanaa nga xam ne bu teewee ñépp dana ci gis seen bopp. Booba moom la état daan taxawu di ci dugal loxoom. Luñ ca dolli mooy kër yooyu benn bu ci nekk dafa am ay branches yu mag, comme ni ko soxna Penda tudde, muy ay seex wala ay muqaddam yoo xam ne ñoom it dañoo am ay événement yu mag yoo xam ne ñu aju ca kër ga yépp, ñoom it buñ ko taxawalee ñu aju ca branche boobu danañ ca gis seen bopp. Loola bu fekkante ne ñun amal na proposition bu ñu defan boo xam ne jële woon nañ ko ci 1400 indi ko ci maanaam 107, te ba bay 14 régions yépp maanaa ëmb na ko. Waaye ni ñu doon def mooy, par exemple ci misaal, xam nga tey boo ñëwee Gàmmu Tiwaawan moo boole ñëpp, lépp lu aju ci kër maam El Hadj Malick Sy. Màggalu Tuuba moo boole mboolem li aju ci kër Cheikh Ahmadou Bamba. Appelu Laayeen moo boole li nga xam ne moo aju ci kër maam Imaamu Laay. Naka noonu boo demee Gàmmu Njaasaan it moo boole ñi aju ci loolu. Waaye gannaaw yooyu boo ñëwee ci kër Cheikh Ahmadou Bamba, premier xalif muy branche su Daaru Xuddoos ci misaal, wala branche su kër Sëñ Fallu muy Kazu Rajab, wala branche su kër Sëñ Basiiru muy lu demee ni ki Poroxaan wala Daaru Moxti, yooyu ay branche lañ yu mag yoo xam ne ñoo ëmb kër gi. Boo ñëwee kër maam Alaaji Maalik itam da ngay fekk ne branche su maam Alaaji Rawaan Ngom, branche su kër Cheikh Ahmad Cissé bu Pire ak branche su kër Alaaji Daawuda Dia, muy branche yu mag yooyu nga xam ne tey moom it boole nañu, nga xam ne moom itam buñ bis bi ñuy woote ñëpp danañ ci seen gis seen bopp. Nga xam ne kon kër genn gu nekk jël nga li boole ñëpp, branche yu mag yi itam benn bu ci nekk jëlal nga leen benn. Suusu yu ndaw ya nga xam ne nag boo ko toppee moom ay téeméeri téeméer lay doon, ndax kenn benn bu ci nekk branche benn bu ci nekk bu dee kenn ku ci nekk da ngay màggalal wala nga gàmmool wala nga wutal bis sa maam wala sa baay wala sa kii daf day bari. Waaye nag su fekkee ne am na nuñ ko mën a defee loo xam ne ñëpp danañ ci gis seen bopp ci anam boobu, man nañ buñ ko waxtaanee ci biir loolu aw yoon la. Beneen bi ci desaat te nga xam ne itam lu doy waar la, te moom itam mel na ni ku jéggi dugg na ci, mooy li ngeen junj léegi. Xam nga bu jëkkaa ci jamono yi les grands événements yu mag yi képp moom la ministre de l'intérieur ak délégation bu modeste maanaa di jiite. Ci at mi yëpp du ëpp ñeent, mais yeneen yi nga xam ne branche yi ñoo koy organiser yépp tey maanaam gouverneur wala préfet wala sous préfet ñoo fay teew, parce que ñooy représenter état te ñoo gën a maîtriser seen milieu, ñoo gën a xam li ñuy wax. Mais léegi malheureusement léegi comme ni ko soxna si waxe, léegi dañuy dem a dem ba doléance yi léegi dañ cee boole tey nombre sax ministres yi teew. Te ministres yi teew buñ dee juróomi ministre tey bàyyiwuñu xel ne ñu ngi abandonné ay dossiers yoo xam ne yu am importance, yoo xam ne tey journée bi yépp tey absenté na duñ ko teewee, te fa ñu teew duñ fa def duñ fa dindi, seenu teew du am benn impact ci biir mbooloo mi. Même ki nga xam ne sax moo jiite délégation bi di ministre bi sax, man nga ne teewaayu gouverneur moo ëppan njariñ ci moom, parce que moo gën a maîtriser milieu bi mu nekk, moo gën a xam li muy wax. Parce que parole yu déplacé yi am léeg-léeg ci ñi jiite délégation yëpp mooy ñàkk a maîtriser milieu bi ak ñàkk a xam fii nga nekk. Te yooyu yëpp war nañ koo mën a éviter, parce que boo ko seetee jëriñul dara, jëriñul dara ñi ñu koy defal.
Waaw.
Kon nag loo xam ne day lor ba noppi te jëriñul war nañ ko mën a éviter, parce que bi mu ñëwee fii juróomi ministre yi ñëw teew, bàyyi nañ ay dossier boo xam ne ñi teew ñi ñu teewal seeni dossier ngi ci yoo xam ne tey tardé na, te seenu teew amul dara lu mu jariñ, lu mu leen jariñ. Kon nag toogan fa régler dossier yooyee ñëpp gis sa seen bopp moo gën. Waaye loolu lépp dafa nekk loo xam ne buñ ko waxtaanee woon dana nekk loo xam ne loo am njariñ. Waaye léegi dafa nekk kujje goo xam ne tey dañuy dem ba sax man kat xewee benn ñaari ministre lañ yebal, Sama nawle benn ak ñeenti ministre lañ ko yebalal. Te ñaari ministre ak ñeenti ministre amul benn impact.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Khadim. Ñu jël kenn ci téléphone bi laata may ñëw ci docteur Kalignan. Xam naa moom marché bu muusante la rek ndax borom jàng waaye ka dem wuy jiit ma ngay bëgg ak ngërëm ak appui politique ndax moo fi ne ci réew mi ba léegi. Ñu wax ko ca dee. Bu élection jotee ku ne yaa ngi wuti sëriñ bu la joxeel ndigal. Salaamaaleykum.
Waaw, allo.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ma ne.
Yow la kan d'abord?
Maguette Thiam.
Maguette Thiam, bisimilah.
Waaw, dama dégg thème bi moom.
Comment?
Allo, waaw.
Yow la ñuy déglu.
May dama dégg thème boobu li wax nii. Wala waxtaan bi moom ci biir gàmmu yi lañ ko yemale, parce que dama gis soirée yi ak làmb yi ministre yi ko tudde xaalis bi si baat rek boobu, xanaa loolu bokk ci yàq xaalis bi.
Voilà, soirée ak lamb yi moom la neen nañ ci gën a wax lu may ndaje diine yi. Docteur Kalignan, ci wàllu njàngat ba tey ñeel penc mi, fooguloo ni enseignement religieux bi ñuy wax boobaak léegi, bu ñu ko dugaloon ci école yi, danañ gën a jàngal nit ñi seen diine ba xëy na duñ yomb a këf? Parce que nit ñi aussi, boo xoolee mariru gi bu baree ku ne am nga ci wàllu état, bu leen jàngaloon seen diine duñ neex a këfee noonu bay daje ci ndaje yoo xam ni amul ngërëmal Yàlla, amul ngërëmal yonante bi.
Dëgg la, éducation am na ci solo. Donc bu ma nee éducation nag, c'est au sens large, maanaam tàggat gi nga xam ne dañ koy tàggat nit ki ak li nga xam ne dañ ko koy jàngal ba nga xamante ne bi lépp li nga xam ne valeur la, ci loolu lay mën a sukkandiku pour conduire maanaam dundam ci société. Mais éducation boobu effectivement dafa sooxe. Donc ni mu war a demee demeewut noonu. Ma jàpp ne aussi, donc bu ma synthétiser rek, tënk ci li nga xam ne ñëpp moom lañ fi wax, réglementation pour man mën na ne su doon man dey damay rek fexe ba suma architecture gouvernementale ma indi ministère boo xamante ne bi chargé de la vie religieuse laa koy tuddee, nga xam ne festivité yi bu amee ci këru diine yu mag yi, moom dong mooy dem ak xëy na ay membres de son cabinet. Comme li sëñ Khadim wax, dootuñu gisati maanaam cérémonie religieuse bu mag nga gis tout un gouvernement ñëpp toog. Effectivement, bu dee perte rek la ñuy wax, perte bu rëy la. Bu dee ci cadre développement la aussi, effectivement am na frein boo xam ne gàllankoor boo xam ne dina ko gàllankoor gestion yi nga xam ne moom la ñuy gérer les dossiers de l'État. Ndax boo xoolee ministre warul mu am jot bu mu perdre, rawatina nga jël lu toll 20 ba 30 téye leen du matin au soir pour rek ñuy déglu benn déclaration. Ça, je pense que aussi bu dee dañuy réglementer, li ñuy njëkk a réglementer pour man loolu bokk na ci. Donc moo tax ma ne nañu rationaliser au lieu que ñuy permettre format boobu, nañu fexe rek créer benn ministère wala désigner un ministre boo xam ne loolu moo ko tax a jóg. Màggal Tuubaa bu amee moom mooy dem, gàmmu bu amee moom mooy dem cérémonie officielle bi, laayeen ni bu ñu xewle, xaadri bu ñu xewee, moom la ñuy gis, luñ ko wax mu ñëw wax ko président de la République. Man je pense que rationalisation bu njëkk pour man, bu fekkente ne développement rek la ñuy wax ak émergence, foofu la war a jiitu. Te lu mën a nekk la, ndax c'est une question de volonté politique. Leneen li nag mooy ci ñun la. Wax nañu réglementation, mais pour man nañu bay mbay sa weewu tànk. Suñu comportement yi ñun la ñu war a changer. Li ñuy gis ci jàng yi, ci cérémonie familiale religieuse yi, suñu jikko la rek yoo xamante ne bi ñun ñoo bindoo noonu, muy puukare, muy yàq, muy mbumbaay goo xamante ne bi noonu la ñu bindoo. Bu ñu demee jàng, bàyyi mbiru diine, mbiru Yàlla fële, teg suñu mbiru bopp, mbiru àdduna, mbiru politique, ci cadre yoo xam ne ay cadre jàng la. Am na sax ñu naan dañuy tagg yonent bi, loolu lu baax la, ñu muy seen profession, tàggkatu yonent bi. Waaye bu ñu commencé tàgg yonent bi, li koy liy tas jàng yi, duñ fa waxati sax ay wax yonent bi, leneen la ñuy wax foofu. Donc yooyu ci ñun la rek, c'est l'homo sénégalensis qui est comme ça. Donc ñun ñoo war a remettre en cause suñu façon de faire, suñu façon de voir. Et pour cela, pour man, il faut une insurrection, si vous voulez, des mentalités et des croyances. Ñu am référentiel yu bees, ñu ne lii la ñu gëm, lii moo baax, ñu topp ci. Li nga xam ne daf ñuy tardé, daf ñuy gàllankoor, ñu bàyyi ko.
Moo tax ma junj sànq professeur wàllu enseignement religieux bi également. Il faut que état bi nag moo war a insurrection boobu ngay wax noonu, nit ñi duñu jóg rek seeni xel wëlbatiku, dañuy wëlbati xel yi dans le bon sens bien évidemment. Dañu war a yar askan wi.
Loolu nga wax lu wér la, lu am solo la. Waaye gis nga nag, ñun sénégalais dañu bëgg tamit lu yomb. Xam nga, diine nga topp ko, gëstu ko, dafa nekk lu jafe, lu metti. Di nga ci def sa temps, di nga ci def sa rigueur.
Di nga ci def itam loo xam ne nii moo lay delloo si ba dina am lu bëree bëri di nga ko bàyyi, di nga ko moytu. Même ñun ñi nga xam ne dañu jàng tey français, man de def naa arabe, damay lire, damay dem gëstul sama bopp, damay xoolal sama bopp, di jël nag temps di jóg di ko def. Mais ñu bëri bëgguñu def loolu. Dañu naan ah naa wéeru ci diw, su ma wéeroo ci diw moom de sama côté religion dana ma ko yeggaleel. Diggante nit ak yàlla, nit ki lu ci bëri moo koy defal boppam. Kooku révolution individuelle la boo xam ne ñun ci suñu bopp dañ ko war a def, premièrement. Deuxièmement, Sénégal dafa nekk réew mu jafe def ay réformes. Dama xool débat bi am ci l'enseignement religieux ak ni ñuy indee coppite ci biir daara yi ni ñuy doxee. Mais débat bi mu jur dem na ba nga xam ne lu baax liñ ci jublu woon dañ ko tikkaat ci suuf. Sénégal mooy réew moo xam ne kenn mënu fi def réforme, mooy réew moo xam ne kenn mënu fi indi changement, mooy réew moo xam ne nii kenn mënul jóg, parce que réforme itam dafa laaj remise en question. Dafa laaj yow ci sa bopp nga am loo bàyyi, am loo nangu, am loo xam ne nii daf lay wóor ni lii métit la, dama koy nangu, waaye bu ma demee ba ci kanam dinaa ci gis njëriñ. Waaye loo yëkkati bëgg ko def jëmale ko ci luy jëmale askan wi kanam, ñu ne la kii dafa bëgg a xeex diine, ah kii dafa bëgg a xeex li ñu sunu maam yi bàyyi loon. Sunu maam yi la ñu doon def mu dëppoog seen jamono, dañ ko def mu baax mu dëppoog seen jamono. Ñun tamit sunu jamono dañu war a xool li nga xam ne nii moo dëppoog moom ñu def ko. Tey jii kenn amul kenn ku ma mën a wax xanaa ñàkk gannaaw ñàkk que taalibe taxaw ci mbedd mi di yelwaan dafa nekk loo xam dafa war a nekk, dafa dëppoog diine. Ñàkk nag beneen affaire la, waaye diine l'islam santaanewul loolu. Ñu dellusiwaat nag ci daara yi nga xam ne dañ ko bëggoon a réformer, parce que itam léppay war a ànd. Enseignement religieux boobu mënuñu ko dugal ci biir école yi. Loolul daara yi dañ ko réformer, ñu lëkkaloo, c'est-à-dire mu am lëkkaloo entre li xew ci daara yi, enseignement bi xew ci école yi. Parce que itam ñi nga xam ne gis naa ñu bari tey dañuy jël ay ustaas dugal leen seen biir kër, ñuy jàngal seen njaboot diine, di leen jàngal alxuraan. Ñooñu dañ ko mën, waaye am na ñoo xam ne mënuñu ko, ñooñ ci état la ñu war a wéeru. Moo tax gis nga lii ñuy waxtaane nii, man bu ma sañoon tey day am benn débat national bu mag a mag a mag, ñu jël kilifa diine yi, daal di jël famille religieuse yi, ñu booloo ak état bi, parce que itam luy jëmale Sénégal kanam rek moo tax ñëpp jóg. Waaye lii fi xew nii dafa dem bay nag day nekk blocage aussi pour réew mi mën a jëm kanam. Man de Chine laa jóge barki dem boo njaay, waaye la ma fa gis ba ñooñu développé, ñun sénégalais duñ ko nangu, parce que dafa laaj discipline, dafa laaj rigueur, dafa laaj itam renoncement. Gis nga sa nafsu ak sa bakkan soo ko toppee rek changement du mën a am, mais day am looy renoncer ci sa nafsu ak sa bakkan. Gis nga président Macky Sall ak plan émergent wam bii, ci loolu laay daaneele. Mën na am xalaat bu gën a rafet ci xalaat yi, mën na am jëf ju rafet ju muy jëf pour plan émergent jëm kanam, waaye bu société bi soppeekuwul ak loo fi mënti indi comme réforme du développer réew mi.
Très bien. Ñu des ba tey ak société bi, yaa Oustaz Pape Hann. Société bi li koy sotti mooy ak defaraat ak yar, n'est-ce pas? Wax nañ sànq wàllu enseignement religieux, dugal njàngalem diine ci njàngale yi. Parce que xëy na boobu ak léegi ñu am xeetu diplômé yu ne, waaye bu ñu jàngaloon nit ñi seen diine, defaraat jikko yi, wàllu enseignement même civique bu njëkkaan, xëy na mu ak tanam.
Maanaam diine ji tey, l'islam, maanaam réew mënul dox te doxunu doxinu diine. Doxinu diine nag mooy doxinu Seydina Muhammad. Tey jamono bi yëpp ak réew mépp ñu ngi ni teg déglu waxi Serigne Abdoul Aziz Al Amin, nga xam ni kilifa la. Tey kilifa diine yi ñoom mën nañu taxaw rek la réew mi, ndax la leen di déglu, la leen gëm, la leen bàyyi xel, waaye rawatina koo xam ni borom xam-xam la. Premier bi Sidna Assane mooy réew la koy gën a yor mooy mbaax ak jikko ju rafet, waaye ak xam-xam. Ak xam-xam bu wér. Moom Seydina Muhammad waxoon na ko Hasan ibn Sabit, la mu ko waxoon mooy def ni ko mënoo nekk sama secrétaire. Mu laaj ko lu tax, mu ne ko li tax mënuloo nekk sama secrétaire mooy parce que dégguloo langue yëpp. Dégguloo langue yëpp. Du arab rek nga dégg, war nga dégg français, war nga dégg inde, war nga dégg espagnol, war mu ne ko loolu nag mooy yitte. Benn mag nee na ma doom pas-pas bi max am ba tabax jànji, bu nit ñi amee noonu pas-pas lu ñu songu daan ko. Yaafus nag dafa bari ci biir réew mi, jël mbir mépp bàyyi ko kenn dafa bari ci biir réew mi. Te réew borom réew mi mënu ko liggéey. L'islam bi kilifa diine yi ñoom dong mënuñu ko liggéey. Lay seen yitte mooy li Serigne Abdoul Aziz wax benn sànni ko benn taalibe bu ne Képp koo xam ne jullit la jëfandikoo ak bàyyi xel la ko sëriñ bi wax. Waaye itam kenn ku ci ne mbal bant boo romb jël ko jàppale ko ki nga xam ni moom la borom réew mi fay pour mu war a bale tali bi. Nga waroo wax ni borom réew mi wala gouvernement bi rek moo war a bale tali bi. Tali bi bu tilimee nga am loo romb këyit war nga ko yëkkati sànni ca poubelle ba. Waaye premier daal si naasan mooy ñu defaraat jikko yi.
Waaw, dëgg la.
Defaraat jikko yi, waxtaan, génne mbon gi nga xam ne ne na ci biir réew mi ak ñi nga xam ne it taxaw nañu pour tilimal diine, waaye pour jéem a fay l'islam bi. Yàlla waxoon na ko Sayyidina Muhammad ni ko ña ngay pexe pexelu pour rey la, ña ngay fexe fexelu pour rey diine, waaye seen pexe yépp ci ñoom lay dellu. Wa iz yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaxtuluuka aw yaxrujuuka wa yamkurullaha wa yamkuruuna wa yamkurullaha wallahu xayrul makirina. Sëriñ Abdul Aziz nag dafa gëm xam lobby bi nga xam ne ne na ci àdduna bi, nekk na ci biir réew mi, am ñoo xam ne bëgguñu yàlla, bëgguñu Sayyidina Muhammad, bëgguñu mag ñu baax ñi. La leen yitteel dëgg mooy dañuy commercialiser diine l'islam ji. La leen yitteel dëgg mooy bu ñu organiser gàmmu mbaa ñu organiser conférence ba séntu wuñ ci ngërëmal yàlla, séntu wuñ ci ngërëmal Sayyidina Muhammad, séntu wuñ ci ngërëmal mag ñu baax ñi. Ñoom la leen yitteel mooy koom ba nga xam ni ca lañ koy jëlee, ca lañ koy jëlee. Te ànd day dafa war a nekk ànd boo xam ni yàlla rek moo ko lal. Sëriñ bi nag loolu la xam ak tilim gi ne ci biir jotaay yi, looloo metti sëriñ bi, moo tax ñu war a réglementer mbir mi si naasan.
Jërëjëf yow Saas, ñu ubbiwaat téléphone bi jéem ba xam. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Alaaji Asan, na ngeen def?
Ñu ngi sant, yow la kan?
Man Abdoulaye Ndiaye.
Bisimilah sëñ Ndiaye.
Ñoo ngi ziar bu baax di jaajëfal ci liggéey bi.
Jërëjëf.
Wax dëgg yàlla am débat bi ngeen di def am na solo lool lool lool.
Jërëjëf.
Waaye maa ngi kontaan ci Serigne Khadim. Ku ko déglu ni muy raisonné xam na lu yenu maanaa la te joxe na ay solution. Parce que koo fi gis ci Sénégal rek dafa wékk ci këru diine. Doon këru diine googa tey war na laa mën a doy ba lu muy def nga trouver ci sa bopp, waroo wut sa yëfi bopp. Jamono jii nag dañu toll wut sa yëfi bopp. Man defe naa ne nombre bi boo gisee mu yokk lépp looloo ko waral. Da ngay bokk ci benn këru diine daal di xëy mën a waaraate wala nga xaw a siiw nga créer sa bésu bopp. Te créer bésu bopp booba yépp boo koy def ay kilifa nga koy tuddee, loo say xaar benn gain. Waaye kan nga koy làqee? Seydina Mohamed, wala nga làqee ko kër ga nga bokk, nga làqee leen ko di ko rafeteloo noonu. Te dara taxulaa jóg lu bokk ci yàlla. Te koppar lu diisal sa poos kese moo la tax a jóg. Solution boobu sëñ Xaadim joxe, ku xool tamit xam na moo fi amoon démb. Da nga nekk Tijaan wala nga nekk murit, waaye bu Tijaan xewlee demal ci Tijaan, bu murit xewlee nga dem ci murit. Waaye léegi kenn ku ne bëgg ngay organiser sa yëf, jox ministre bi mu ñëw, bu ñëwul nga mer. Da ngay gis sax ministre bu ñëwul Alaaji Asan, ñu topp lu ne ñu daal di ko ciy jël. Damay wax ci modernisation daara yooyu ngay wax, gis nga intérêt bi waat naa ne ci tarixa yi la gënoon a baaxee, parce que dafa am diine l'islam bu bees bu am léegi yoo xam ne xam nga ci ñan la ñuy faral di ronk, ci biir kër yooyu la ñuy ronxee. Xam nga nan lañ leen di ronxee? Yenn nit yoo xam ne dañu fay def naka sa mag yi fi nekkoon, kenn fowut kenn foluwut, waaye ñiy fo nag sa biir ñooñu ñoom la ñuy bëgg di jaaree occasion di ko fa wutee bunt.
Voilà, jërëjëf sëñ bi.
Nañ ñu dimbali Alaaji Asan, damay daane foofu rek jaaree.
Waaw, rapidement rek.
Waaw, parce que dafa am solo lool. Da ngay gis tey moodu moodu yi dañuy yëkkati di fay élève 25 000. Daara moderne am na fi de, di fa fay 25 000, te alors que lañ fay jàngale du lu bokk lu Alaaji Maalik jàngale, du bokk lu Serigne Touba jàngale. Ay naar la ñu dem di leen ko jàngale. Gis nga génération boobu buñ màggee nag yàlla xawat mooy la xew maleek yooya. Kon nañ ci profito ngeen baal ma àq Alaaji.
Voilà, merci, jërëjëf, jërëjëf. Voilà, vie mu ngi may liyaar ne am na keneen ñu jël ko vie, xam naa muy auditeur bu mujj bi ñu jeexal waxtaan wi. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Sëñ Xaadim, xam naa sama réalisateur bi moom comme wérul noonu mbaa ma jógee ca régie ba ñëw ci plateau bi. Ci wàllu enseignement religieux bi dama ciy insister parce que état bi tam c'est vrai que dépenses yi bari na, diis na, poosam bënn na, waaye nag na wax moom it li ko ca war.
Dëgg la, dëgg la, moo tax dama wax ne responsabilité partagée la. Ndax itam état bi ak maanaam politiciens yi am nañ une part de responsabilité ci lii.
Aha.
Parce que bu njëkka cérémonie yi ñu daan def yépp ci jamono yi kilifa ya ba ci jamono yi xaw a jege sax cérémonie religieuse la doonoon. Muy jataay la boo xam ne tey message bi ñu fiy jàllale benn lay doon boo xam ne taalibe yi dañ ciy gis seen bopp, état gis ci boppam, ñépp gis ci seen bopp. Mais léegi tey dem nañoo dema dem ba daanaka sax léeg-léeg am na ay cérémonie yoo xam ne daanaka dafay mel ni meeting la.
Ba tax na itam léeg-léeg ñi nga xam ne nitu nguur lañ wala nitu politique yi, léeg-léeg dañuy profiter ci loolu sax di jàllale seeni message politique boo yoo xam ne dañuy gis ne tey lii occasion la boo xam ne tey bu ñu organisé woon meeting sax mbooloo mu toll nii duñ ko mën a am. Kon nag léegi nañ profiter ci occasion bi jàllale ñoom itam seen message ba mujj cérémonie yi xaw a mel ni meeting la.
Message.
Loolu itam kon moo tax responsabilité bi yëmul rek ci ñuy organiser, waaye léeg-léeg itam nitu nguur wala politiciens yi dañuy dem a dem ba ñoom it gis am intérêt ñoom itam ci loolu ngir mbooloo bi dajale ak fi ñuy jàllale seeni message.
Message, aha.
Su ko defee nag moo tax pour lii mën a am fokk ñu dajaloo ñoom ñi ko seq waxtaane ko. Fokk itam ñu leeral ci biir waxtaan wi ne bu ñuy wax maanaam xew-xew yu bari, sunu mbokk sunu xarit Mubarak doon na wax ci feet yi, mais feet yi mu doon wax moom toujours danañ ci seq ay waxtaan yu bari. Mooy feet yi nga xam ne férié la yoo xam ne
Jour férié yi.
nit ñi dañuy du liggéey ba noppi ñu di leen fay, ndax loolu bari na wala bariwut, loolu lay comparé ak lee. Mais waxtaan wi yaakaar naa jëmul foofu, mooy ci xew-xewaan yu bari yi nga xam ne tey maanaam bokkul ak feet yi, bokkut ak bis yu mag yooyu. Waaye mooy yu bari yi nga xam ne dem naa dem ba nekk lu mat junni ak nangam, nga xam ne sax bu ma delsee ci sama mbokk mi sax xaadi sur le plan social sax am na lu baree bare loo xam ne man ci sunuy gëstu njàngat yi ñu def en tant que bu ñu jëlee côté sociologue bi, gis nañu ay diggante yu yàqu yoo xam ne loolu moo ko waral. Ndax xew yi bari na bari waay boo xam ne léeg-léeg am bis boo xam ne lu war a mat juróomi événement yoo xam ne mënoo maase dem ci yépp, te koo ci dem ci aw xewam bàyyi ka ca des, mu xool ne gis na la fee te gisu la fa, pour jàpp na ne xeeb nga ko, tegoo ko fenn, ndax lan moo waral ngay dem ca fee demu ca. Bari na ay digg bokk yu seen bàq yàqu ci loolu, bariyaa na ay wëllëre yu seen kóllëre yàqu ci loolu. Te liy xew ci ay événement léegi kenn mënta maase dem ci yépp. Fokkit ñu leeral ne bu ñuy wax itam rationalisation, waxuñu état amul sañ-sañu ne day aaye kenn mu màggal baayam wala mu màggal maamam wala ñu màggal loolu.
Tere bâche.
Déedéet, waxuñu ne dañ leen di forcer ñu wàññi ko. Déedéet, ku mu neex nga organiser sa nangam kiis, waaye nga jël nag say responsabilité. Mais li ñu wax mooy intervention yi nga xam ne moom la état di def.
Maanaam nga autofinancé wu, parce que ba tey jii xam naa ne daal dépense yi moo gën a metti état bi.
Waaw, déedéet sax du sax dépense yi méttiwu ma. Wallahi al asim, ci kaw ne bu fekkante ne fa muy dugg dafa am impact ci biir kii bi. Maanaam tey lu mel ni tey li nga xam ne dafa bokk ci prérogative état, ab événement bu agsi ñu demandé ñu defaraat route ya jëm tali ba jëm ca dëkk ba, defaraat lamp ya yàqu, fa ndox ma àggut ca quartier ya wala courant ba ñu àggale ko fa, poste de santé ba fa nekk ñu dolli garab ya, yokkaat matériel ba. Lii tey maanaam bu ñu profité ci occasion bi ay doléances yoo xam ne dafay am impact, bu xew-xew bi jàllee dafay des amal njariñ kii bi bokkit ci mission état. Mais li nga xam ne tey moom laa doon wax, looy demee ni tey location ay base ak yooyu, loolu damaa gis ne loola même bu fekkante ne am na fu mu àgg foo xam ne ak lu ñu ciy dépensé loo xam ne bu ñu la ko waxan te loola bu fa amut it du yàq dara ca xew wa. Ndax fanweeri baas yi nga xam ne dañ ko jël wala 40 baas, kër gu nekk ñu jox la ca baas, kër gi ñu jox baas bi léeg-léeg da ngay dem fekk baas ba sax ci suuf lañ koy teg, ndax aman nañ ay baas yeneen. Donc yu mel noonu laa la wax ne dafa am ay dépenses yu bari yoo xam ne amul benn impact.
Amul solo.
Te wax dëgg yàlla xaalis ba cay dem, man d'accord naa, damay bëgg sax ñu delloowaat ko ci biir kër gi, waaye ñu delloo ko ci nag ci loo xam ne même bu xew yi jàlle yi dana amal njariñ kër gi, amal njariñ askan wi.
Askan wi. Très bien. Maintenant, comme débat bi lancé nañ ko, est-ce que noppi ngeen yow au niveau de l'État en tant que conseiller du ministre de l'Intérieur sol sa daal dem ci kër yi nag, parce que nit nag booy wax ci mbiram à distance mun na ko gisee nen ni mbaa mu daal di féetewoo wax ja, mais boo demee waxtaan ci ak moom mu xam ni boole nga ko ja.
Déedéet, xam nga ñun, xam nga man double casquette laa yor ci kër, maanaam damay am ay xew di bokk ci ay di organiser, ab sociologue laa itam. Loolu yàlla xam ne sëñ Abdou, xam nga ne loolu def nañu ko. Maanaam toujours danañ ciy waxtaan, mais ñun bu ñuy waxtaan sax yàlla xam na ne duñu waxtaan sax ci turu ne état la ñuy waxtaan, mooy dañoo gis ne ñun ci suñ bopp, ñun en tant que ku bokk ci kër yi di organiser, dañoo gis ne aman na loo xam ne buñ fa orienté woon action yi ca la ñuy ëppal njariñ.
Man damay organiser, damay xewul di woote, waaye nag am na ci loo xam ne du ma ko laaj. Damay dëkk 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 fële ca ministère ba. Mosuma leen a demandé benn yoon baas, te at mu jot sama dëkku maam dama fay woote. Mais mosuma leen a laaj baas, mosuma leen a laaj leen, parce que baas bi mën naa ko am nag sama kër. Bu ma doon laaj, xëy na damay laaj loo xam ne tey dana amal njëriñ askan wa, bu xew a jàllee it dana fa des.
Waa dëkk ba.
Waaye loo xam ne tey bu day xaalis bu bari la, te bu jàllee fa lay yem. Loolu laa gis ne rationalisation bu ñu ko doon def mooy dañuy xool li ñuy def ci turu diine, ci kër diine yi, ñu xool fan la ëppee njariñ. Loolu laa bëgg a wax.
Très bien, am na solo. Non, idée bi leer na, maanaam ñu bàyyi yàq gi, parce que dégg naa l'islam sax daf ko tere. Xam naa sama àlluwa tollu wala bu Oustaz Pape Hann, mais nee nañ yàq ci boppam diine daf ko tere.
Seet fa mu gën a
Kaliña, beneen bu ma ko mënee tuddee danger, ndax jamono yi ñuy amal waxtaan dafa tombé contexte terrorisme ci àddina, ci suñuy dëkkandoo. Mbooloo yi ñuy amal ak di bani ñi, j'insiste sur l'enseignement, bu ñu jàngalul nit ñi, infiltration googee ñuy bañ day yomb. Ndaje moo fi am, nit mën na la rax di làkk loo xam ne xëy na déggoo ko sax. Nit ki boo ko jàngul daal, daanaka du sori bàyyi ma.
Dëgg la, rawatina ci xew-xewu diine yi, ndax terrorisme bi nga wax aussi, ñëpp xam nañu ci yan côté la fekkee baax. Waaye li koy indi mooy li may wax rek, communautarisme. Te ci jàng yi ak cérémonie religieuse yi ngay gis, nga xam ne ay communauté, parce que su ma nee communauté nag dafa bëri ay pàcc, sànq wax nañ ko léegi. Le fait que ngay jël benn askan bi nga xam ne xëy na dañu bokk sant wala dañu bokk branche, comme ni ko sëñ Xaadim waxee. Chaque année ñu am bis bi nga xam ne xëy na dañ leen ko jagleel, ñoom ak seen i ñooñ rek ñoo fay nekk. Loolu pour man baax na, waaye aussi mën na am effet pervers. Ndax professeur Penda Mbow xam na ne communautarisme am na danger. Ndax dëkk yu bëri tey yoo xam ne am na instabilité, am na ay sax ay terrorisme ak les pratiques vraiment yoo xam ne djihadiste la. Yooyu communautarisme moo ko indi. C'est-à-dire su ma nee communautarisme nag, loolu repli sur soi la. Alors que ñun soxlawuñu loolu, dañoo nekk une société ouverte boo xamante ne bi dañoo am maillage, ñëpp dañoo dugalante, ñëpp nekk benn. Waaye bu ñu demee ban léegi ñu bëgg indi ay repli identitaire, phénomène identitaire boobu suñ ko indee rek, pour man danger dafay taxaw. Donc pour rek tontu sa question boobu, effectivement alerte la, war nañ ci mën a bàyyi xel bu baax. Mais dama am lu ma bëgg yokk, moom lay daanalee sax. Chaque fois nañuy tàmbali rek xool action bu amee, ñu xool motivation ñi koy def, lan moo leen motiver, lan la ñuy wut, lu leen tax a daw bokk. Est-ce que économie la, comme ni ñu ko waxee, koom-koom, ndax précarité, ndax pauvreté, comme ni ko Penda waxee, ndax ñàkk am stratégie de survie boo xam ne da nga ko def pour mun ci génn? Est-ce que da ngay ut effectivement yàlla? Donc bu ñu fekkente ne dañu poser ñaari ci balance bi, ñu def statistique, je pense que ñi ut yàlla néew na. Donc yàlla boo koy ut, je pense que aussi am na cadre yoo xamante ne bi doo ko fa seet, parce que boo ko fa seetee doo ko fa gis. Mooy li sëñ Assane wax léegi, Assane la.
Papane.
Papane wax na ko. Am na cadre yoo xam ne munoo fa am yàlla, munoo fa am yonent. Di nga fa foo nag, di nga fa épanoui, di nga fa mumbaay, di nga fa tëgg, di nga fa way, mais li nga fay ut ci diine doo ko am. Loolu ñu seen alliwa néew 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 sax xam nañu ko. Donc pour wane ne rek, bu ñu delloo ci motivation bi, dinañ comprendre effectivement logique bi nga xamante ne bi organisateurs yi, logique boobu la ñuy obéir. Bu dee logique économique la, danañ ko xam, ndax finalité logique boobu noonu day na am sax implication ak logique politique, parce que dina am communauté boo xam ne da nga koy téye, bu élection jotee wala leneen am, mun nga ko peser pour wane ne que ne ma communauté kat pare nañ pour jàppale diw wala diw wala diw. Yooyu yëpp daal dafa duggante ba nga xam ne suñu réglementé wul, encore une fois, comme ñu ko Alamine waxee, wax dëgg neex yàlla, dina indi instabilité ci société bi.
Très bien. Waxtaan bi jeex na malheureusement. Soxna Penda, rapidement rek, xam naa waaw ñu jëkkati jotaay gi.
Lu ma bëgg a wax très rapidement. Xam nga réew itam dañu war a nangu muy dox. Société dafa war di dox, di jëm kanam, di utiliser ay jumtukaay yu bees. Léegi ñoom ñii nekk ci liggéeyu prédication, waaraate beeg jàngale xam-xam beeg, ñoom laay poser question bi tey: est-ce que dëgg-dëgg pertinent na si na ak jumtukaay yi ñu am yépp ñuy continuer di def ay jàng? Damay joxe benn exemple pour te dire que affaire yi buñ ko gëstoo ba mu xóot, télévision yaa ngi ni gàññ, rajo yaa ngi ni gàññ. Waaw, lan moo tee Pape Serigne Pape Hann, Oustaz Hadim ak keneen ak keneen, balaa ñuy dem toog ci jàng, ñu toog ci rajo yi ak ci télé yi jàngale diine? Su fekkee jàngale diine rek la, lan moo tax tey am nañu jumtukaay yoo xam ne ba ci internet ak leneen ak leneen mënuñu ko utiliser, rationaliser sunu temps, rationaliser sunuy jëf? Tey bu ma bëggee déglu waaraate.
Ak jàngale. Ma déglu ak gis naa fi te ay waaraatekat yoo xam ne nii man dama leen di déglu di leen seet, ñu am pédagogie mu intéressant li ñuy wax. Lan moo tax du loolu la ñu war a gën a favoriser que tànt yi? Est-ce que tànt yi dañ ko war a continuer di ko def rek? Est-ce que dañu war a évoluer ci leneen? Man de bu ma sañoon man tey jii këru diine yu mag a mag a mag yi fi mësoon a am di gàmm ñooy gàmm. Bu ko defee mu nekk événement boo xam ne dañuy dajale seen mbooloo Kaolack, Tiwaawan, feneen, Touba. Waaye nag bu dee waaraateeg jàngale, ñu def ko ci école yi ak ci média yi.
Très bien. Oustaz Pape, xam naa ñu bàyyi la daanaka nga tëj waxtaan wi rek genre.
Li Adja Penda wax.
Der bul tontu Penda parce que
Tontuwuma, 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 waaye Mu du ñàkk mukk ba du ñàkk mukk, mais da ci am loo xam ni da ko remplacer.
tant yi moom mënut a ñàkk moom.
Am na ci dëkk yoo xam ni bu tabaski daan jot ba ci suba ga, ndaataa talax lañ daan organiser. Léegi jomb nañu ko. Rus nañu ko. Lay tax dëkk ba xumb mooy ñu màggal la ñuy organiser, woo seeni jàngkat, ñu taggal leen yonent bi. Am na ci ñoo xam ni foo loo mbon goo xalaat rek, mbon goo xalaat rek ña nga ca woon. Dañoo dem ba dañoo rus parce que dañoo tolloog seeni doom. Seeni doom léegi ña ngay dem ca lu neexul yàlla. Ñoom rus nañoo nekkati ca loola, ña ngay organiser ay association ci dëkk ba, di organiser ay daayira pour samp conférence. Mais samp conférence nag mbaa gàmmu moo gën organiser ndaataa talax.
Dëgg la.
Bari na, waaw, moo gën ndaataa talax. Bari na ñoo xam ni dëkk yoo xam ni bari nañu dugg ci diine mbaa ñoo xam ne dugg nañu ci lislaam. La waral loolu mooy conférence yi ñu ci organiser ak gàmmu yi ñu ci organiser, ñu waxtaan Seydina Muhammad. Am na dëkk yoo xam ne amuñu courant bay am télé, bay am internet. Ah, kon la yonent, comme Adja Pen d'accord naak moom, nit ñu bare ñu ngi jàng ci internet bi la ñuy jàngee, ci télévision yi, ci rajo yi, ndax yonent bi moo ni sir zamanak, nit na dox jamonoom. Yàlla waxoon barki démb ne ak lu mën a xew, foo mën a jaar, mooy wala tansa nasibaka mina dunya, cër bi nga am ci àdduna bul ko fàtte. Cër bi nga am ci àdduna bul ko. Mais nag lii am ni politique gu mag ñi la. Politique gu mag ñi dañ daan, da ngay dégg sama Sidil Hadji Malick, damay wax ni dafa jubbanti bant ca ba mu woowee. Nga laaj ma lu tax. Mag mu daan feex ba teel ak ba jaaw, bokk ndënd, sol caay ju gàtt, seex póon, gàddu bitiilu sàngara. Mag moomu ngay fexe di politique ak moom ba muy naasiril xaqi bil xaqi ci biir jàkka ji. Mën nga ni bant boo woow la, mais mujj na ko jubbanti. Mais ñoom ci façon doxalin lañ ko daan defee, di fexe nu ñu lay wéet waxtaan ak yow, nooy bëggee yàlla, nooy bëggee Sayyidina Muhammad ci seeni politique. Mais nag comme que jamono ngi dox, mën nañ ci am yeneen débat yoo xam ni li Adja Penda wax, dinañ ci xool yeneen i façon doxalin.
Incha allah. Doxit ànd ak jamono, voilà.
Réewum mbaax la, réewum jàmm la, réewum xéewal la, réew la moo xam ne yàllaa ñu wërsëgal ay mag yu jubóog yàlla, bëgg Sayyidina Muhammad.
Jërëjëf.
Ñaanal Serigne Abdoul Aziz mu yàgg fi lool te wér, ak njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick yëpp ak kilifa diina yëpp nag, yal na yàlla defal leen jàmm.
Jërëjëf yow Oustaz, foofee nga daaneel ni daaneel, gërëm bu baax kilifa yu tedd yi nga xamante ni ñoom daanaka ni ma koy waxee rek, bu réew mi tàkkulee wala jaaxle gi am fii, ñoom ñoo gàddu per nu tee ñooy jën yi tee réew mi, donte demuñ ci rajo ki télé nag wala génn ci journal ak di ñaan buzz. Ñu ngi leen di ñaanal yooyu kilifa ji yàgg fi loolu ci ànd ak wér, di jégalu nag lépp lu ci ñuul, ndax bëgg-bëgg bi benn la, fexe ba ñu émergent. Émergence la ñu wax, émergence àndul ak mpo, àndul ak tappale. Kooku wax dëgg yàlla ku wét xam ne tappale moom développé wul kenn. Soxna Penda Mbow, ñu ngi lay gërëm di la sant. Ma fàttali ne professeur nga, historienne, yaa Oustaz Pape Hann, sëñ Khadim Sylla di xelal ci wàllu diine, ministre intérieur, waaye docteur Kali Niang, sociologue, ak yéen ñi doon teewe waxtaan wi yëpp. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, gërëm tous les techniciens, la régie. Ba alxamis incha allah.